Waa acca baay, yow laay waxal. Gis nga yow baay, vraiment da nga bëgg a wax mais mënuloo wax. Ba pare gis nga seen problème yooyu ngeen di régler yéen Fatmata Ndiaye ak yow ak yooyu yëpp. Gaa li ngay wax ci femme bi, même bu dee dëgg, dafa am noo koy waxee. Parce que gis nga ñaaxarañ yoonam newu ci. Yow Fuuta Tampi nga joteel Fatmata Ndiaye. Gis nga Ndeye Gueye mi nga tudd, yoonam nekku ci. Xoola ma wax la dara. Gis nga boo bëggee defar nit, yàq nit, kenn du ko def. Nit ki da ngay xool ca la mu nekk. Parce que yi ngay wax ñaak te xamoo ci dara, li ngay wax Ndeye Gueye te xamoo ci dara. Ndeye Gueye lu mu dee dee mi ngi jàpp sëyam, mi ngi sëy sëyam. Nit ki am na ñoo xam ne nii sax, wax dëgg Yàlla, booy xool da ngay xool nit ki ca la mu nekk. Ki ngay waxal nga xool ci li mu nekk. Yaa ngi dégg? Waaw. Mais bëgg a defar nit, yàq nit, kenn du ko def. Xaaral ñu déglu la nga xool. Yow erreur yu bon ngay def. Li ngay wax, même booy défendre en tant que imam, daf bul yàq ay nit. Waxal wax ju rafet. Nañ wax wax ju rafet. Déglul.
Waaye kantaa moom Fatoumata Ndiaye, si historique am, ñëpp xam nañ ne dafa yoroon carte caga di jaayu boppam.
Li nga wax ni doy na war de.
Man maa ko wax, man Baye Niass. Fatoumata Ndiaye da doon jaay boppam, caga la. Je le dis et j'assume. Da doon jaay boppam.
Buñ la wooyee da nga indi preuve yi.
Déggoo li ma la wax, Fatoumata Ndiaye boîte la doon dem. Fatoumata Ndiaye ba léegi.
Gisuloo ko? Xoola, même ngay wax Fatmata Ndiaye, Fatmata Ndiaye mu bëgg xaalis ak bëggul xaalis ak ñàkk a gëm boppam gi muy def ak taxawaalu geeg, tey mu wax lii, suba mu wax lee, waxal ci loolu. Nañ bàyyi di xasante ci biir privé. Gis nga ñun ñëpp, xam nga lan lañ war a sante Yàlla? Nañ sant Yàlla ba bàkkaar fexe bi Yàlla fexe ba bàkkaar du xeeñ. Gis nga bàkkaar bu doon xeeñ dina am ñu xasaw xunn, kenn du leen jege. Muy man, muy yow, muy keneen ak keneen, kenn ku si nekk am na loo xam ne buñ ko tegoon ci pénc mi, musiba am, musiba am. Xam nga lan la? Da ngeen di régler seen problème politique. Régler leen seen problème politique moom moo gën quoi. Régler woon ngeen seen mouvement, ñëpp gëm leen. Demante ngeen fi police yéen ñaar, demante fi tribunal, demante lu nekk ngir Yàlla ak yonent bi. En tant que boo nee Baye Niass taalibe nga, waroo xool kenn di ko yàq. Gis nga, mun nga wax wax ju rafet, mun nga wax waxu politique, te du yow nii nga koy waxee. Kee ma nga ca sëyam, xam nga, ma nga ak ay njëkkeem, ma nga ak léppam, leneen lépp lu mu nekkoon fecc ak yooyu yëpp nekkatu ci, nga attaqué ko. Ñaaxarañ ma nga ak njabootam, ma nga ak jabaram, ma nga ak doomam, waroo ko attaqué. Ki ngay attaqué yow attaqué ko, parce que ñële bokku leen mouvement, bokku leen dara. Yow jàngil wax, mënoo waxaa ak sa verre yi mel ni docteuru lëkk. Jàngil wax, jàngil wax, nga mel ni ku.